Mbokk yi, yéen seetaan Kambaay Casamance TV, moo leen andi journal comédie pour yéen ngeen jël ay information yu bëri si loolu noonu. Te bu ñu si jógee, dañuy waxtaan cas communautaire bu baax a baax ak wàllum président bi lu mu wax ci wàllum couvre-feu bi. Boobu bu si jógee, dañuy xool Moussa Seydi ñëw na si diwaanu Ziguinchor, si hôpital régional, di xool gëstu bu baax a baax ci côté boobu, dañ ciy waxtaan. Wasalaam.
Bismillah, ka subay, ka subay, képp ko talante talante, la ilaha illallah. Ma ne mbokku Sénégal, mbokku Casamance, mbokku Ziguinchor ak lu ko wër laa lay wax ni laa ci la maanaam fu mu toll ni ma koy cas communautaire bëri na. Allahu akbar. Asiyata ay mor jaxale ni laa ci la cas communautaire o daan wa bombo la mbo nya explosé ma sibo bana boy la. Allahu akbar. Alo mara alma ale be tangu ka cas communautaire o ko la. Allahu akbar. Alo mara jam fala janna la ci la. Ma ne dem naa de couvre-feu, la ilaha illallah. Le président de la République muy Macky Sall, waaw, son excellence, allahu akbar, dafa ne waaw, fu mu toll nii moom kay couvre-feu moom foofu lay des laa lay wax ni du ko yokk du ko wàññi. Laa ji la abadama baat loolu, waaw, à partir de 20 heures ba 6 heures du matin. Allahu akbar. Ma ne kilifa dina ñaan nañ ko, mu ne la ala bat folo, ala bat folo kato ba dama kutara kaw na la laa ji la moom dana ba kontaan ci policiers yi. Laa ji la yaa moom de toli la, waaw, policier nga, militaire nga, gendarme nga, mu ñëpp ñu ko daan ci yéen. Ma ne dem naa diwaanu de Mampalako de, laa ilaaha illallaah. Ma ne diwaanu Mampalako, waaw, ba dem ci biir Mambule laa lay wax ni, allahu akbar. Maanaam ñoom couvre-feu dañ ko respecté, waaw. Maanaam kankura moo fay gën laa lay wax ni, laa ilaaha illallaah. Ma ne kankura boo xamante ba de 20 heures lay gën ba 6 heures du matin, laa ilaaha. Coor mama jibolo cobo ah cobo asiana ma, allahu akbar. Maanaam couvre-feu bi ñu koy respecté laa lay wax ni, ganaar sa ñemeelu gën surtout ma xaj. Allahu akbar, laa ilaaha illallaah. Ma ne na continué noonu laa ji la. Ma ne dem naa de Moussa Seydi, waaw, docteur bu xarañ ci biir Sénégal laa lay wax ni, laa ilaaha illallaah. Maanaam moom moo géré wàllum Covid 19 ci biir Sénégal. Ah, maanaam day daal di daa ñoo doxantu ci biir diwaanu Casamance, waaw, def benn visite i maanaam day daal ci diwaanu hôpital régional bi Ziguinchor. Laa ilaaha, man lu mu fa fekk xolom bi daw na, yaram bi daw na. Ah, soosee ni ne góor du jooy kenn gis rongoñam, ndaxte booy jooy da ngay jooy sa biir xol nga maîtriser ko mu jeex affaire ba ñu takk. La ilaha, maanaam lu mu gis hôpital régional doyu ko, doyu ko tey, doyu ko suba. Allahu akbar. Maanaam sécurité bi des na, war nañ taw sécurité bi. La ilaha, ay tenue sax bu ñuy sol sax pour dem jël malade sa problème la, baaxul, baaxul. Na autorité xool côté boobu bu baax a baax laa lay wax nii. Gis nga Malamba, man mii di wax ak yow, waaw, gis nga Casamance fu mu toll nii fii, gis nga ku ñëwee toogal bañ a toog, man mii maa ngi mën a dugg.